Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Ñu ànd koog waa daara Maam Cheikh Omar Ndiour yëpp, ñu ñaan Yàlla suñu borom, képp koo xam ne def nga ci sa ñàkk, def ci sa alal rek, Yàlla na Yàlla suñu borom ful ko. Waaw, waaye di gërëmaat suñu wasila bi nga xamante ne tey di seexu naa Maam Cheikh Omar Ndiour Aboori Jaalullaahi, nga xamante ne suñu nee Maam Cheikh Omar Ndiour rek, général Njambe Daaru rek, kër Cheikh Moussa ñëpp dañ koy ràññee. Mu nekk koo xamante ne jaayanteem ci kër Cheikh Moussa, ah, wax dëgg si Yàlla, lu kawe njort la. Mu nekk jëmm joo xamante ne digganteem ak Cheikh Moussa, maanaam calale gi amul calale, ndax moo ak Cheikh Moussa direct la. Waaw, mu nekkoon jëmm joo xamante ne la ko yóbboon Saalum lépp wuti xam-xam rek la, ndax àgg na Cheikh Moussa, bu mu àgg Cheikh Moussa sukk na jébbalu ci gàttal rek, sukk jébbalu takka laxasaay 7 at. Waaw, 7 at yëpp mu ngi bëccëgal Cheikh Moussa, di des tànkam neen, di wëndeelu ci tund Saalum, di ko bayal ay toolu basante, ah, di ko màjjalal. Kon kooku mooy Maam Cheikh Omar Ndiour Aboori Jaalullaahi. Mu jóge woon Ndakaaru dem Saalum ci jamono joo xamante ne boo fekk nag Ndakaaru, xale bu góor jógee Ndakaaru dem Saalum, ah, yombuloon de. Mu bàyyi lépp dem topp ji Cheikh Moussa. Waaye bu mu toppee Cheikh Moussa, ah, rëccuwu ko de, ndax Cheikh Moussa xeggale na ko ci Yàlla ba mu xegg ci Yàlla, ba mën a xeggale jàmm ci Yàlla. Ndax sangam bu tedd ba dafa ne woon: topp naa ci méccam Sëñ Tuubaa ba jàpp naa ci méccam Sëñ Tuubaa ba xegg ci Yàlla, ba mën a xeggale jàmm ci Yàlla. Ku ma jox sa bopp te ba mag sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Mu ne sëriñ Tuubaa ma ci doy, jaamu Yàlla, baatu laa ilaaha illallaah, mu ne liggéey mbay. Kon Maam Cheikh Omar Ndiour bu déggee kooku, kooku wootee loolu, mu dem wuy si kooku ba sukk jébbalu ci moom, ba mu jël li nga xam te moom la Sëriñ Touba defoon ci Cheikh Moussa, Cheikh Moussa jël ko def ko ci moom, mu ñëwaat Ndakaaru, ñëwaat tàllal loolu. Ah, tàllal gu ma ko tàllal nag, ñoon loolu lañ ko wuysee. Luñ ko wuysee du askan, du deret, du sant, du alal, du daraja, du dara, waaye luñ ko wutsee mooy Yàlla. Ndax dafa ne woon: kaay leen ma xamal leen Yàlla, kaay leen ma won leen Yàlla, kaay leen ma heggal leen ci Yàlla. Ku ma jox sa bopp te ba mag sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon loolu lañ ko toppee woon. Te biñ ko toppee nag, wax dëgg si Yàlla, ah, li nga xamante ne moom la Cheikh Ibra Fall toppee woon Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nga xamante ne nee na ko: topp naa tànkam Yàlla ba tànk bi dugg sa kër, ma bëggoon nga woon ma Yàlla, wala ma def la ngay Yàlla, wala nga génneel ma tànkay Yàlla, oo ma solo ci doomi aadama. Ma ne loolu la ñu dogalee ak Maam Cheikh Omar Ndiour Aboori Jaalullaahi. Ñoon biñ ñëwee ci moom, lenn rek lañ ko laajoon, mooy Yàlla. Ndax laata ñoo ñëw ci moom, amoon nañu ay sëriñ. Xam nga li gën a garaaw, laata ñoo ñëw ci Maam Cheikh Omar Ndiour, amoon nañu ay sëriñ. Waaw, sëriñ soo xamante ne sukkoon nañu, jébbul woon, àndoon ci ak suñu famille yëpp, desoon foofu nag. Waaye nag joxuñu woon dara nag, bu ñu waxee dëgg, ndax sëriñ dalay jox nga jox ko. Waaw, waaye biñ sukkee jébbalu ci sëriñ soosu, joxuñu ko woon, joxuñu woon dara. Mais kan moo ñu jox dara? Mooy Seexuna Maam Cheikh Omar Ndiour. Waaye lan lañ jox nag? Mooy laa ilaha illallah ak leer ga ca biiram, laa ilaha illallah ak secret ga ca biiram. Ñu jël baatu laa ilaha illallah di ko tudd guddi, di ko tudd bëccëg, di ko tudd suñuy lekk, suñuy nelaw, suñuy dox, ba baatu laa ilaha illallah jaxasoog suñu deret, jaxasoog suñu yaram, ba yëgatuñ dara lu dul laa ilaha illallah. Waaw, kooku nag mooy kan? Mooy Maam Cheikh Omar Ndiour. Yàgg nañ tudd laa ilaha illallah te taxu ñoon ñu xam lan mooy laa ilaha illallah. Yàgg nañ julli, xamuñoon lan mooy julli. Yàgg noon nañ koor, xamuñoon fu ñuy fayee koor. Daan nañ topp sëriñ sax, xamuñoon lan mooy sëriñ. Ndekay sëriñ mooy ko xam Yàlla ak ku réeree Yàlla. Taalib mooy ku réeree Yàlla, sëriñ mooy ko xam Yàlla. Waa kon ku réeree Yàlla ak ku xam Yàlla, bu ñu dajee, lan moo ci war a am? Ki xam Yàlla dalaa war a xamal Yàlla, ki réeree Yàlla, réeree Yàlla dafa war a dañ. Waaye léegi sëriñ si daal, léegi daal sama baay la woon rek, ak yow la woon rek, yi man tamit ak yow la woon rek. Ma ne déedéet, sëriñ daal daa xam loo xamul, xegg foo xeggul, gis loo gisul, mën loo mënul, yegg xam loo xamul, yëg loo yëgul, nga ñëw bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, ñëw topp ko ne aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, nga jox ko sa bopp te Yàlla tax. Doo ko jox sa bopp àdduna ak àllaaxira nag, waaye danga koy jox sa bopp te Yàlla tax. Laaj bu am solo laaj nga ko, ndax lu tax nga am sëriñ xëy bàyyi ko dem ci beneen sëriñ? Loolu Yàlla moo ko njëkk a digle. Ndax tey méccum saayir yi dong, boo jëlee sa doom yóbbu ko téer, téer bi nga ko jox bu ko mënul jàngal, dafay am droit Génn ci tailleur boobu dem jàng seet beneen tailleur. Soo jëlee sa doom jox ko chauffeur, chauffeur boobu bu ànd ak moom at te mënu koo jàngal nu ñuy dawalee, am nga droit mu bàyyi dem seet keneen. Kon sëriñ lañ ko doxee mooy sëriñ bi daa xam loo xamul rek, mooy li ma wax sànq, daa xam loo xamul, xegg foo xeggul, gis loo gisul. Ndax ku nekk xam na ne sëriñ suñ ko waxee rek sa xel day dem ci Yonent bi salaa salaam. Ndax Yonent bi salaa salaam ku nekk xam na ne mission bu muy doon ci kaw suuf, bu muy ñëw ni kalimatu laa ilaha illallah miftaaxul janna. Baat bii di laa ilaha illallah mooy caabi àjjana. Ay mbokkam dañ ko wax li nga wax foo ko teg, mu ne Yàlla moo ma xamal secret gi nekk ci biir laa ilaha illallah. Kon sëriñ luñ ko doxee mooy yow taalibe bi da ngaa nekk koo xam te ne da ngaa réeree Yàlla, sëriñ bi xam Yàlla. Léegi nag bu fekkente ne da ngaa topp sëriñ te sëriñ bi xamul Yàlla, yow da ngaa war a dog diggante boobu. Ndax lu tax? Da ngaa am ndey am baay. Kon bu fekkee ne da nga koy topp nii rek ci sant rek wala ci yaama neex rek, kon demal topp sa baay, topp sa baay a gën a yey. Mais sëriñ luñ koy toppee mooy xam-xam. Lañ koy toppee mooy xam-xam. Waaye ban xam-xam? Mooy xam-xam hegg ci Yàlla, mooy xam-xam gis Yàlla, mooy xam-xam jeex ci Yàlla, mooy xam-xam boo xamante ne soo ko amee foo toll foo nekk da ngay jubóog suñu borom, waaye da ngay ragal suñu borom ba dootoo def lu Yàlla gërëmul, dootoo wax lu Yàlla gërëmul, dootoo nekk ci lu Yàlla gërëmul. Sëriñ boobu nag du jëmm ji lay yar, waaye ruugi lay yar. Su yoree ruugi nag ba ruu bi yaru, jëmm ji nag dafay méngoog ruugi. Moo tax ñu ne ku sell ki, moo tax ñu ne ku màgg ki, moo tax ñu ne ku tedd ki, moo tax ñu ne ku kawe ki, moo tax ñu ne yaaram bi. Yaaram boobu nag dafay nekk li nekk ci biiram dafay fekk mu baax. Ndax loolu kat ku nekk xam ne cosaanam leer la, mais su demee ba tilim rek fii la tilimee. Waaye am sëriñ ba yàgg nga dem wutaat beneen sëriñ, ma ne lu tax sëriñ boobu la nga wut boo ko amoon foofu doo ko bàyyi. Waaw, kon sëriñ du buur, taaliba du baadoola, ñaari jaam dong la yoo xam ne dañoo fasante kóllëre ci biir Yàlla. Kóllëre googu nag ku nekk da ko war a sàmm. Taalibe bi dafa war a góorgóorlu digganteem ak sëriñam. Waaw, waaye sëriñ bi nag dafa war a góorgóorlu digganteem ak taalibe bi. Ndax lu tax? Bu fekkente ne xam na Yàlla, hegg na ci Yàlla, ma ne na ko xamal Yàlla, heggale ko ci Yàlla. Su ko defee wàcc na, su ko deful wàccul. Cheikh Mamour, taalibe bi nga xamante ne dem na ba jot li Yonent bi salaa salaam jotoon, ndax li Yonent bi salaa salaam jotoon Yàlla moo ko joxoon te Yàlla du jeexal. Li Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul jotoon Yàlla moo ko joxoon te Yàlla du jeexal. Li Cheikh Ibra Fall jotoon Yàlla moo ko joxoon, waaye Yàlla dafay jaarale ci nit, waaye Yàlla du jeexal dara. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na bu leen jël ngëneelam Yàlla jox ko way jiitu ya, mu ne ba fàtte seen bopp, nee na su ngeen ko defee réer. Ñu ne ko lu tax Bamba? Nee na bari na ko mujjee feeñal loo xam ñu njëkk ña feeñal ñu ko woon. Kon ndikee sëriñ ak taalibe bi, taalibe bi nga xam te dem na sàkku ji sëriñ bu xam Yàlla ba xegg ci Yàlla, sëriñ boobu bu ko xeggalee ci Yàlla, ma ne su xamee lu mu doon wut na xam ne wurus la yor. Su xamee lu mu doon wut na xam ne fi Yonent bi salaa salaam tegoon tànkam, fi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul tegoon tànkam, fi Maam Alaaji Maalik tegoon tànkam, fi Baye Niass tegoon tànkam, fi Cheikh Abdou Jilaan tegoon tànkam, fi Limaamu Laay tegoon tànkam, ba ci fi Jésus Christ tegoon tànkam, foofu la war a teg tànkam. Mooy lan? Mooy yoonu njub. Waaye si taalibe boo xam te ne nga ne xam nga Yàlla, xam Yàlla goo xam te ne nga ne loolu neex nga def wala nu la neex nga mel, déedéet, melal lu neex Yàlla. Taalibe bu xamee Yàlla day mel nu neex Yàlla. Lu neex Yàlla nag mooy yoonu siraatal mustaqim, mooy yoonu njub gi. Waaw, loolu daal bokk na ci li nga xam te ne ñëpp, képp taalibe boo xam te ne xam nga Yàlla, na nga xam ne royukaay nga war a doon, waaye waroo dégg cëm. Waaw, waroo dégg cëm ci sa doxeen, ci sa waxeen, ci sa jëfeen, ci sa melokaan, ci sa lépp. Waaw, yow yaay société bi, société bi nag mooy njub. Waaw, boobu la Yonent bi salaa salaam yoroon, tasaare ko ci adduna bi ba adduna bi yëpp jot ci. Kon yaakaar naa ne loolu bokk na ci question bi nga mujjee laaj. Sëriñ bi mooy Maam Cheikh Omar Ndiour Aboori Diall. Ñu ñaan Yàlla suñu borom sàmmal ñu ko rek te yokk leeram. Maam Cheikh Omar Ndiour ab seexul murabbi la, yore ay taalibe fii ba Europe, yore ay taalibe fu nekk. Waaye Maam Cheikh Omar Ndiour foo ko fekk mu ngi ci tool yi. Billahi wallahi wa taala, cant gi tey la, mais tool yi la jógee nit ñëw. Maanaam nekk na jëmm joo xamante ne maanaam ku ko xamul sax, bu amul sax doo jëriñ ci moom, ndax suufe gi. Moom du tàllal loxo, moom du xaar ci taalibe. Nekk na jëmm joo xamante ne daal liggéey ak jaamu Yàlla la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara waxoon, mu ne liggéey mbay ma ci doy, mu ne jaamu Yàlla baatu laa ilaha illallah, mu ne sëriñ Touba la Cheikh Moussa waxoon, Baye Ndiour ci la tënku. Foo ko fekk mu ngi ci baatu laa ilaha illallah. Day dem ba ci yàgg mu ne gars yi, ah, da ngeen maa bëgg a kerloo, ah, xëccoog ñoom micro yi sax, mu ne damay sikkar, ndax sikkar moo may dundal. Mu demaat ci toole, boo ko fekkee ak Baye Fall yi doo xam ne sax kay mooy sëriñ bi, ndax nu muy nekkee ci biir Baye Fall yi ak nu muy liggéeyee ci biir Baye Fall yi. Koo xam ne day dem bay boot mbànd di traité, koo xam ne day dem di téye raakool sax, koo xam ne day dem di buddi ñax, kooku mooy Maam Cheikh Omar Ndiour. Jëmm joo xamante ne maanaam Liggéey ak jaamu Yàlla ci la nekk. Waaw, kon nekkul sëriñ boo xamante ne xam na Yàlla, hegg ci Yàlla, yore ay taalibe rek toog di tàllal loxo, déedéet. Ba tey mu ngi liggéey. Waaw, ba tey mu ngi liggéey. La Sëriñ Touba waxoon rek ci la nekk, li Cheikh Moussa waxoon rek ci la nekk, liggéey ak jaamu Yàlla. Kon yaakaar naa loolu bokk na ci question bi nga xamante ne moom ngay laaj ci maam Cheikh Omar Ndiour Abo Rijaalullahi. Xàkk sa loolu de mën nañ cee tontu tontu bu yaatu, ndax lu tax bokk nañ ci taalibe yi nga xam ñoo jiitu ci maam Cheikh Omar Ndiour, Yàlla boole nañ, bokk nañ ci taalibe yooyu. Te maam Cheikh Omar Ndiour biñ koy fekk ba tey ñu ngi koy fekk mu ànd ak ay bokkam, ñu ngi koy fekk mu ànd ak ay waajuram, ñu ngi koy fekk mu ànd ak ay rakkam, te ba tey nii ñoo ànd. Boo xoolee bés bi rek ay mbokkam jógee nañ fa ñëw ci bés bi, ndax lu tax dund na ay mbokkam dund goo xamante ne dund gu rafet. Waaw, moom sànniwul ay mbokkam, xalabul ay mbokkam, waaye ay mbokkam tamit sànniwuñu ko, xalabuñu ko. Ndax lu tax lu mu jël wala lu mu wut wala leer gi nga xamante ne am na ko, bu mu nga demee ba am ko, bu mu ñibbisee ci biir mbokkam la ñibbisi, waaye bu mu koy wootee tamit ci biir ay mbokkam la ko wootee. Waaw, ñan ñi tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ne biñ ñëwee dañ ko fekk mu ànd ak ay mbokkam. Waaw, wootee Yàlla nag, bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon biir Màkk sax di wootee, ay waa ay mbokkam amoon ñu ko weddi, amoon ñu ko gëmoon. Sëñ Touba mi nga xamante ne tey tubaab yi sax dañ koo gëm ak naari ak fépp, bu muy wootee xam-xam bi ay mbokkam amoon na ñu ko bañ, am ñu ko weddoon. Moo tax ñu naan Bamba ji ba muy door noonu ñu ne woon du sore, mu ne ñu ne woon du sore, mu ne seen taw yee jébbalu. Waaw, kon wootee bii nekk na wootee goo xamante ne maanaam wootee islam la, te islam amul mbokk, islam amul maanaam xarit, islam mooy njub. Islam saa yoo ko déggee mooy njub. Waaw, ndax mën nga bokk ak nit ndey ak baay te fokk bokku leen ngëm-ngëm. Kon islam mooy njub. Waaw, islam mooy njub. Kon Cheikh Moussa ak maam Cheikh Omar Ndiour ñoom ñaare seen ànd gi rafet na, waaye ñoon ñii maam Cheikh Omar Ndiour deseeltuñ ko dara, waaye deseeltuñu dara. Ndax lu tax? Moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am. Waaw, moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Waaw, mu nekk jëmm joo xamante ne macha Allah, macha Allah. Waaw, kon yaakaar naa Mamour loolu ci maam Cheikh Omar Ndiour question baa ngoog mooy di gërëmaat wasila bi maam Cheikh Omar Ndiour, ndax tey lu ñu doon ci Yàlla moom la, lu ñu xam moom la, lu ñu mën moom la. Fekkoon nañu ñu nekkoon jaam yu réeree Yàlla, fekkoon nañu ñu nekk jaam yoo xamante ne kenn xamuñu. Tey mu yóbbu ñu ci Yàlla, xamal ñu Yàlla, heggale ñu ci Yàlla, ba tey suñu xoolee Yàlla gërëm, suñu lekkee Yàlla gërëm, suñu nelawee Yàlla gërëm, lu ñu laal Yàlla gërëm. Defar nañu ba bëggatuñ dara dul Yàlla, waaye gisatuñ kenn ku dul Yàlla tamit, waaye doxatuñ ci dara dul Yàlla, waaye yëgatuñ dara dul Yàlla. Waaw, dafay mel ne rek nga jël glace rek delloo ko ci ndox rek, moom moo ñu sóob ci biir Yàlla ba nekkatuñu. Waaw, ndax lu tax la tax a tax xam nañu lépp, waaye ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom sàmmal ñu ko, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom aaral ñu ko, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom làkkal ñu ko fa yàq heggul. Comme maam Cheikh Omar Ndiour, ñu ngi ñaan abo général Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, Yàlla yokk ay fanam te wéral ay cëram, te yéene gi nga xam te ne am na ko ci njabootam yi, njabootu saayir gi ak njabootu baatin yëpp, ak ci toolu Cheikh Moussa Cissé bii, ndax Sanga Ndiour kenn gënu koo bëgg Cheikh Moussa. Billahi wallahi wa taalaahi, daa bëgg Cheikh Moussa, daa bëgg Cheikh Moussa ba buy nelaw sax Cheikh Moussa rek lay gis. Waaw, loolu moom ñoon ñoo ko seede ñoom. Waaw, dafa bëgg Cheikh Moussa, bëgg Cheikh Moussa, bëgg njabootu Cheikh Moussa ba nga xamante ne waaw, foo ko natt daal romb na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bettu ko ak teranga yoo xamante ne teranga yu yaatu, ba naal yu mu am ci biir toolu Cheikh Moussa bii Yàlla yombalal ko ko ba ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Kon ñu ngi nuyu suñu magum taalibe bi Cheikh Doum, waaw, di nuyu Cheikh Mamor, di nuyu waa daara maam Cheikh Omar Ndiour yëpp. Waaw, di jéggalu ci kaddu yi, waaw, di tuub bu baax. Waaw, ñu bu dëngee ñoon la, waaye bu jubee suñu borom la. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.